Sama waaj.
Waaye yow.
Waaye mais Mbaye gi.
Mais ki nga la.
Mbaye lay wut sama kër.
Mais Sénégal.
Waaw.
Léegi la waay.
Mbaye gi di. Mais Mbaye, namoon naa la.
Mais Sénégal waaye taxaw taxaw taxaw, non, kii bi ex laa def ni.
Sa ngi nii.
Mais ex.
Mais Mbaye.
Léegi.
Mbaye, dama la namoon.
Waaye yow, Sénégal, Sénégal, gars yi leen xool. Waaye ex. Ba tey yaa ngi mën a sañ sa garaawul.
Waaw, mais gis nga ko de, gis nga ko rek. Légère rek, légère. Waaw, mais naka waa?
Mais ex, waaye yow ex, foo nekk?
Man maa ngi ci dëkk bi, liggéey rek. Maa ngi ci waar bi.
Waaw, man liggéey.
Xam nga liggéey nga ma xamee yow.
Yow waa ex, ah, foo nekk?
Maa ngi ci liggéey. Liggéey rek.
Mais ex ay des.
Dóor waar, waaw.
Léegi la waaw, man damaa tiit sax, man kenn gisatu la. Mais ex, xanaa da ngaa dem muudu muudu ji.
Waaw, mais bon, maa ngi dem ak a ñëw, mais maa ngi liggéey, maa ngi liggéey. Man nag xam nga man Mbaye. Man nag xëj na télé rek, xëj na télé yi rek la gars yi xam.
Ah.
Mais man du télé rek lay def.
Eh, gars yi nag.
Man du télé rek laay def.
Dañ laa dàq de teg. Ay TFM, TFM. Eh, TFM ñoo bon.
Mbaye, dafa am ay doomu aadama yoo xam ne.
TFM yéen a bon. Taxaw, TFM ñoo bon dëgg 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 dëgg. Exides nga xamante ne ak ay si rajo.
Ah.
Exides nga xamante ne télé yi.
Ah.
Ah, yaa daan def yeewu leen.
Waaw, macha Allah. Ba léegi. Mais la woon fa woon rek.
Mais taxaw ex nag, sa frigo dafa.
Waaw.
Sa frigo bi congelé na de.
Mais kenn dugalu ma frigo.
Non, li nga frigo nag.
Déedéet, jamais de la vie. Gis nga Mbaye.
Non ex.
Mbaye, dafa am loo xam ne. Yow sama waay, yow sama rakk nga. Yow sama rakk nga.
Sama ndey Exides.
Ah.
Waa bébé.
Xam nga fii sama kër la.
Mais ex gars yi néew lañ.
Waaw.
Kii dañ laa congelé congelé.
Mais man ma mais Mbaye, nit ñi dañuy juum, Mbaye. Mbaye, gars yi dañuy juum.
Dañ laa congelé nag.
Non, xam nga Mbaye, man am na loo xamante ne kenn xamewu ma ko, mooy lu ñàkk fayda.
Waaw.
Man yow xam nga ma bu baax.
Lan mooy problème bi?
Congélateur ak frigidaire ak yooyu.
Tegal ma.
Man yooyu dama yooyu dafa yegsiwul fii.
Teg.
Non, yooyu dafa, Mbaye, yooyu dafa yegsiwul fii. Man ay congélateur ak frigidaire yegsiwul fii. Aw ma problème ak kenn. Laawoon fa woon fa ma newoon, maa ngi fa ba tey. Waaye nag xar day wesu mbote. À un moment donné, il faut nga reculer tuuti.
Non, déedéet.
Waajal sa bopp.
Non, bëgguma dégg loolu.
Non, looloo am, Mbaye.
Déggoo sama way bu bees bi la xale yi di wayal ci TikTok bi.
Balla. Balla.
Ndey leer. Ndey leer. Mbay bëggul lëndëm.
Nay leer, nay leer.
Day leer, dafa leer.
Mbaye, fii lépp a leer. Mbaye, dara lëndëmul.
Jàpp naa la Ay at ma lay wër.
Leer, man fii mooy sama kër, man fii laay solo.
Yow gis nga samay Gis nga samay commentaire chaque jour. Dañ ma naan dañ naan ex.
Maa ngi gis, waaw.
Dañ may signalé ban. Dañ may jox ay code.
Waaw.
Bu léegi dama amul woon sa numéro. Moo tax moo tax Yàlla ànd ak man li may def.
Waaw, waaye nag Mbaye, man dama lay wax ne man bu dee dëgg jotee fa la may bàyyi. Parce que am na loo xamante ne musuma ci nangu bëgg a wax parce que dafa amul. Nit ñi dañ jàpp ne ay frigidaire rek.
Waaw, dañ laa congélateur nag.
Non, kan moom congélateur?
Nii lañ fi defoon Lamine Samba Moo dem jëli ko mu indi coow.
Mais kan? Mais kan? Non, du tout, du tout. Bu amoon moo wax ko. Man bu amoon moo wax ko.
Taxaw, kenn gisatu la si rajo.
Waaw.
Kenn gisatu la si télé.
Waaw.
Kenn gisatu la fenn.
Waaw.
Ba gars yi teg na sax da ngaa moodu moodu ji.
Waaw.
Dañ laa dàq wala?
Déedéet, dàq non, dàq pour lan?
Waaw, ban Ban problème?
Xanaa ku defay dàq. Aw ma problème ak Birane. Aw ma problème ak Youssou. Aw ma problème ak Bouba. Aw ma problème ak kenn ci kër gi.
Mais lan la ko lan moo tax ñu frigo la?
Mais du question frigo. Mais xam nga tamit dafa am loo xamante ni il faut ngeen xam ko aussi. Média, ki ko moom mooy xool li ko li mu bëgg mu def ko ci. C'est important. Xam nga, à un moment donné.
Ah, lan la bëgg? Maanaam arrangé woo ko kon ayatoo.
Kooku la non, du mais non nit ay talent benn yoon nga koy am sa àdduna.
Ayatoo moo tax
Talent benn yoon nga koy am sa àdduna. Talent benn yoon nga koy am, moog mën dawal a yem. Boo mënee dawal sa giiru dund da nga koy man, moog dawal vélo yem. Talent daw boo ko amee am nga ko, bu la ko Yàlla may na la ko. Mais dafa amul dara loo xamante ne tey lan laa leen man loolu lu ma leen wax, wax ko sama bopp.
Ah, lan la?
Parce que du Birane moo am ak problème ak man. Du Youssou Ndour. Du Ndiaga, du kenn ku taxaw ak man am ak problème ak man.
Birane du am ak kenn
Kenn amu awma ci problème ak kenn.
Lan la kon? Lan moo tax
Du non, du question. Léegi nag kër goo gis dafa am ni muy doxee. Parfois mën nañu gis ne ñii génn nañu période bi. Nañu na leen xëcc tuuti. Ñu noppalu. Ñeneen génn tuuti, mais loolu la. Tu vois, ñoom ñooy ah yow tamit. Ki yor contrat
Wala Pape Cheikh moo la wala Pape Cheikh moo la doon yóbbaale rek.
Non, du tout. Pape Cheikh fu ma yóbbaale yow te Pape Cheikh sama xarit la, sama rakk la.
Pape Cheikh Mais lan moo tax Pape Cheikh bi loolu amee, Pape Cheikh woo kiiwu la?
Ñoom Loolu la.
Waxtaanu la gars yi, xam nga nga ñëwaat, xam nga.
Mais parce que Pape Cheikh du ma mooy décider.
Mais Pape Cheikh kii na la. Woo na la après.
Mais woo ci lan?
Mi ngi lay woo di la.
Mais soxlawuma ko.
Ah, lan moo tax soxla woo ko?
Mais Mbaye, parce que maa ngi liggéey.
Soxla woo Pape Cheikh.
Non, yéen génn télé yéen ngeen nooy xam yéen Sénégal da ngeen miin téléphone, mooy télé bi ngeen miin, moom ngeen ma xamee. Mais man du télé rek laay liggéey. Maa ngi sama métier bopp.
Lan ngay liggéey?
Mais bari na li may liggéey, bari na lool.
Yow ex, yow bi may ñëw TFM, yow fa laa la fekk.
Fa laa nekk ba tey.
Non, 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 nii moom nekk nii moom dañ laa congélateur bi ko.
Frigo. Mais xam nga yow, xam nga tey mbay, xam nga mbay, xam nga mbay. Non mbay, non, du njaga, du njaga, du njaga, du njaga, du Buuba, du Birane, du Youssou.
Ndiaga Ndour moo bon. Xaw ma Ndiaga la, xaw ma Buuba, xaw ma kan la. Ñoo bon. Di ngeen def sama xarit bi. Non, taxawal ma wax la, taxawal ma benn.
Man waa déglu rek, déglu rek aussi.
Ndiaga, taxawal ma lancé benn message.
Waaw, waaw, waaw,
Ndiaga, sama xarit nga, sama papa nga.
waaw, waaw,
Yaa ne Mbay sama doom la. Su nekkee yaa congelé ex sama xarit la, décongelé ko.
waaw, waaw.
Birane sama xarit la, daf may teral guddeeg bëccëg. Su nekkee yaa congelé sama xarit bi, décongelé ko.
Ah
Buuba sama xarit la.
ah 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 deux.
Su nekkee yaa congelé sama xarit bi, décongelé ko. Ah, man de Youssou moom da garaawul moom, yoonam nekk si yow.
Waaw, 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 waaw.
Waaw. Acca, léegi kan moo la décongelé si ñaar ñoom ñett?
Mais amul. Mais mbay, loolu bu amoon moo wax ko.
Non, non, non,
Man tey su ma déglu, dafa am loo xamante ne dafa tudd, dafa am loo waaye déet déet nag, waxtaan boo gis nag dëgg dafay am.
xam nga man lii laay bañ a dégg tamit, xam nga.
Xam nga man bu fekkee ne damay liggéey ak nit mu di ma fay weer bu dee, ma yor sama contrat, contrat bi mu signé ko. Yaa ngi dégg? Moom bu toogee ba ci yàgg, mu gisee ne këram nii la war a doxee, du man maay wax seen kër ni muy doxee.
Contrat nga fa am.
Mais man série yi laa yor.
Lan moo tax loolu kon dañ ne yaa ngi jot sa salaire sa.
Man li ma dama pour mu leer, man li ma amoon ci émission ci télé TFM kenn amu ko fa woon.
Waaw, léegi lan moo tax kon?
Depuis le début ba léegi. Xam nga télé constance la.
Non, non, du léegi moom, lii moom arrêté nañu.
Waaw, xam na noonu laa wax, non moom laa xam télé constance la. Du dëgg. Man maay sama émission, am na émission yoo xamante ne tourné naa ko fa ba tàyyi. Moom mooy urban music bi. D'accord.
Yaa daan def.
Mag mooy bi may def ak bijou.
Non, non, yow xam nga fa lañ la reyee.
Waaw.
Yow Aba moo ñëw ñu fourrière la parce que Aba yow taxaw la, Aba da ngaa ñëw ñu nangu ñu xam nga fa lañ la commencé rey.
Astafirullah. Ah waaw.
Ah, yow yaa doon def kii xaw ma Weekend Star.
Lan? Waaw, waaw, waaw.
Aba ñëw, yow koy Aba nga war a wax yow.
Non, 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 Aba, non, xam nga, gis nga, non, non, sama rak dafa ndànk, dafa ndànk.
Aba la ko rey. Aba moo bon de.
Gis nga Aba moomu, bi muy def événement bi gën a rëy ci carrière am, man la woo, man magam, ma présentel ko, defal ko publicité.
Taxawal Aba. Waaw, mais boo xool nag xar bëy xar moo màgg, xar moo màgg.
Waaw, non, déglu rek, non, déglu, waa déglu rek, waa déglu rek, déglu. Mu gis nga mbay, man sama xol bi jàppuma kenn, amuma xarma Yàlla ak benn animateur, parce que ñëpp samay rakk laa leen jàppee.
Yaa xool yaa daan présenté ay Youssou Ndour, Aba ñëw.
Waaw, mais tamit bu xam nga mbay, gis nga mbay, non, non, du Aba, non, Aba yoonam newu ci, wallaay lazim, Aba newu ci, bul tooñ, bul tooñ.
Aba moo bon rek.
Du Aba, du Pape Cheikh Diallo, du Bijou, du kenn. Xam nga Aba moomu télé bi.
Aba la parce que non, non, waaw,
Mais Aba moomu télé bi, xam nga Aba mënul ñëw daal dina ma jox leen ma émission Exidex.
mais dañ ne Sénégalais yi ñoo ne Aba moo la gën a xorom, moo la gën a aay, moo tax.
Waaw, mais bokkuñu.
Parce que Weekend Star mënumaa nangu, taxal ma fekk mënumaa nangu, mënumaa gëm.
Aba, non, mais Aba, non, non, bokkuñu profil. Waaw, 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 waaw,
Yow nga nekkoon Weekend Star, Aba ñëw ñu nangu ko teg la fa. Comprendre nga? Nga daan présenté ay Youssou Ndour, ñu nangu ko teg fa Aba.
waaw, waaw. Yow loolu ngeen gis.
Yow sa poste yëpp Aba moo ko.
Waaw, waaw, non, mais loolu ngeen gis, loolu ngeen gis. Xam nga, non, déglu rek, xam ngeen loolu ngeen peut-être yéen loolu jàngat boobu ngeen ci am.
Ah, Aba moo bon de. Waaw.
Xam nga jàngat boobu ngeen ci am. Mais man mi nga xamante ne maay borom dëj bi, mais awma lu may jooy, parce que dafa am loo xamante ne yow moom moo ñoom ñoo may fay weer bu dee. Donc buy métti ci kan lay métti?
Yaa ngi jot sa salaire nii nii.
Mais déggu li ma, mais ñun contrat la ñu yor. Donc man bu amee ci ku muy métti, ci kan lay métti? Ci man? Non, man def télé bëgg feeñ taxuma def télé. Man télé passion la, suma liggéey la, suma métier la. Yaa ngi dégg? Wutuma buzz, wutuma bayre wala yooyu noonu. Dama ko def parce que dama ko man. Muy télé, muy rajo, lu ma man la. Donc amul bu doon dama ci dugg pour ay buzz wala nit ñi xam wala ñu may màmm. Bu boobaa su ma génn tul mu métti ma. Mais man borom dëj bi, xanaa man maa waroon njëkk taal. Musuma dem bureau Birane Ndour.
Mais woote woo nga amee.
Déglu rek, musuma woo kenn, du Buuba, du Birane, du Njaga, du lool, parce que dama jàpp ne amuma besoin di leen woo, parce que ñoom man ñoo may fay. Waa léegi xanaa kon ma ñàkk fay na nag woo Bouba Ndour nag, lan laay wax Bouba Ndour?
Mais dañoo jékki-jékki rek arrêté, dañoo jékki-jékki rek arrêté sa émission.
Mais ñoo moom, mais non, non, arrête, ñoom xëj na ñoo am seen façon doxalin. Ku ci kër bu nekk ak ni muy ñoom ñoo gis seen façon doxalin. Mais yàquluñ ma man dara ci sama mat. Man dama mat sëkk.
Mais ex nag télé neex na de, sooy génn neex na de, sa fan si di la woo.
Man dama mat, non, mais non, tey la gën a neex.
Non, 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 sa fan si di la gars yi di la woo, gars yi di la kii, xam nga naan ex gars yi di la woy naan ex.
Barke Serigne Babacar Sy, barke Serigne Babacar Sy ba ma yaakaar. Mbay, xam nga mbay, xam nga fan.
Mais nii nii soo ko amatul nii TFM day jaaxaan de.
Déet, déet, waaye man la woon fa woon. Man samay man nee naa, mais déedéet, ay waay Sénégal li tey, waaye yéen noppalu ku leen nag.
Mais xanaa sax ñu yóbbu la RFM sax yërëm la tuuti, mais yow génn doo fenn fenn ex.
Yéen da ngeen maa mën a yéene lu baax ba gën ma koo yéene sama bopp. Teraanga Yàllaa ko yor. Buuba yoru ko, Yuusu yoru ko, Birane yoru ko. Yoruñu dara ci sama teraanga. Yàlla daf ko dafa am lu mu jaarale seen loxo, mu di ko jotali. Waaye man su ma yemee ci sama salaire nag, ma xam ne man bëgguma lu baax sama bopp. Yemuma ci sama salaire, maa ngi liggéey ci yeneen liggéey.
Yéene ko yeneen doomu jàmm buñ ma woowee ma ñëw liggéey.
Mais da nga xam ni mënatoo faa liggéey moo tax nga dem, parce que yow fa laa daan fekk yow télé ba, xam nga ban heure yow dafa daan, xam nga kañ nga daan wecc, xam nga kañ nga daan wàcc.
Non, barke alxuraanu karim. Déglul, waa déglul, dama lay wax, yow xam nga ni ma mel ak Bouba Ndour. Waaw, heure bu nekk wàcc naa ko.
Yow 3 heures du matin nga daan wàcc.
Mais yow xam nga sama diggante ak Bouba, yow xam nga sama diggante ak Bouba.
Waaw, yow la. Mais est-ce que jaxasewuñu leen tamit?
Non, kan
Ah, nit ñi dañoo soxor de.
Bouba ma rombee ma ngi may nuyu, su ma rombee maa ngi koy nuyu.
Waaw, loolu la kii la.
Jot amul bu ma jot amul.
Non, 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 taxawal, taxawal. Am na loo fa xamante ne jaxase kii jaxase.
Waaw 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 waaw
Ah, man suñ ma demoon wax ne Mbaye ex lii la la wax, man du ma la wax, dama lay nuyu di ko konte la nuyu.
waaw.
Waaw, non, Mbaye après.
Gis nga mbay, li nga am nii, adduna bi yëpp a ngi koy wër pour am exclusivité. Musuma def interview sama àdduna.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais kon mbay, su ma demee ba di ko def, mooy am naa, mooy wàññeeku naa.
Maa yow dañuy kaf rek, dañuy kaf rek, maa yow dañuy kaf rek.
Dama na la man, dama na la, waaw, dama na la man dama mat. Xam nga tey par exemple, man je suis très dama am hauteur. Mooy maanaam lépp lu ma mënti dal wala lépp lu mënti am, décision bu doomu aadama jël sama diggante ak moom, li may njëkk a xalaat mooy xooluma moom li mu def, damay xool man la, man d'abord li ma def. Damay xool ba xam na man li ma def matal naa ko. Su ma gëstoo sama bopp, ma peese sama bopp, xam ne matal naa lépp. Gëstuwuma yow lu waral nga décider. Parce que damay jàpp ne yow yaa moom sa alal. Bu la neexee nga ne ma ex bul bu mu génnati. Mais loolu lu may wàññi, dama mat sëkk man. La fi newoon jugu fi ba tey. Parce que lu ma Yàlla may ilaa yow mi diine la. Mbooloo mi ma topp, man musuma juddu ñaan mbooloo. Bu ma génnee nit ñi dañ romb nuyu ma. Xam ban mbooloo man la ma Yàlla may. Mbooloo bu naw sa li may def. Man benn doomu aadama musuma topp ndax bayre wala kii. Man ñaar la ma nit di toppee. Li ma leen li ma seq moom muy ñoom muy liggéey. Ak li gën a rafet mooy li ñuy wax, naka lañ koy waxati, lu sama yoon nekkul, sama yoon newu ci. Yaa ngi dégg? Man nag amul dara loo xamante ni nit mën na ma ko def mu métti ma. Parce que dama mat. Dem nit laa, Yàlla daf ma sàkk may nit. Nit dafa fort. Su ma demee ba dara métti ma rek, mooy man nekkatuma nit. Dama mat avant may def dara, avant may liggéey, dama mat xam lan mooy nit. Donc su ma demee ba salaire man wala ñàkk génn télé mu dem ba di ma métti rek, matatuma. Te su ma leen xasee, xasuma leen, sama bopp laa xas. Ndax man maa moom sama bopp, bu ma neexee bàyyi.
Bàyyi woo de, dañ laa fekk waaw.
Waaw kay, donc mooy donc lu tax ma leen di xas.
Lan moo tax mënoo bàyyi?
Donc su ma leen non, mais pour lan may bàyyi?
Ah, yow gën a toog kay, yow am na ñeneen télé, yow nag da ngaa demoon ba yëg sa bopp. Da nga daan dem di ay voix ay Bugaan ay gay dari di leen publicité te loolu télé yi nangu wuñ ko, yow da nga daan toog nag de.
Waaw, mais mbay, yow dama lay wax yow. Waaw, Bougane sama xarit la. Bougane sama xarit la. Amul benn télé. Waaw, mais ba tey la ma newoon foo newoon jugu fa.
Mais non, non, nii lan moo tax defatoo ko?
Loola ndax tax génnatuma.
Non, non, defatoo ay voix, defatoo ay voix.
Mais maa ngi def kon dégloo. Fi ma jógee nii ñëw, xam nga fan la?
Non, defatoo ay voix. Ah, waaw, lan nga doon liggéey?
Laajal kii. Dama doon liggéey léegi. Damay ay voix laa doon def. Benn montage laa nekk di def nii pour benn marque.
Non, voix yi déggatuma ko de.
Mais yaa ko déggatul mbay, boo bëggul boo bañ a dégg dootoo dégg. Gis nga mbay, man dama maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla ci mbir yu bëri.
Waaye
Xam lu tax maa ngi sant Yàlla? Xam lu tax maa ngi sant Yàlla?
waaw, wax dëgg
Du aba, bàyyi leen aba, bàyyi leen Pape Cheikh. Xam nga man damay dégg lu ne, maa ngi koy dégg.
ah.
Waaye tamit nit ki li nga seq ak moom rek ngay man aba yar la ma woon. Respect fu mu gis du ma man fi ma toog laay toog, mooy ñëw nuyu ma. Donc cër bi mat na. Pape Cheikh Diallo fu mu gis it cër bi daf ma ko jox, day ñëw nuyu ma. Cër bi mat na. Donc gisuma tey lu man lu doomu aadama di ma def ba ma xoolee Pape Cheikh Diallo bëtu noon, Aba bëtu noon, wala keneen beneen animateur bu nekk ci beneen télé bëtu noon. Buñ ko defoon it baal naa leen, ndax dama mat nit laa, dama xam luy nit.
Yow bi nga nekkee doon doxal bu baax, da nga daan liggéey ak Bougane.
Donc waaw
Nii est-ce que Bougane proposé wu la ne ñëwal si télé bi?
du ko kàlla su man déggu man la du Bougane rek, dama bëgg nga jàpp RDV boobu.
Bougane.
Ka fa ne sama wóolëre la, xam nga si dara.
Jupiter.
Xam ngeen Jupiter sama xarit la.
Ah, la moo tax demoo foofu?
Wa lu ma El Hadj Ndiaye waxi noppi.
Ah.
RTS bi Racine Talla man moo ma formé, waxi noppi. Wax su ma lakk naka lañ koy waxati, Bougane Gueye sama xarit.
Lan moo tax demoo bu waaw Bougane kay yaa ko doon defal publicité.
Mais c'est parce que dama gisul lu tax maanaam damay démissionner pour, mais du question la ilaha illallah.
Ah, yow génnatoo kay, amatoo fa rendement, amatoo fa rendement.
Waa ba keroog ñoom ñu ne ma amaloo ñu njariñ.
Ne dañ la koy rus a wax.
Waa déet, ah déet, lu tax ñu koy rusee wax ñoom tamit? Moom buñ ma ko rusee wax, man mu rus koo def. Man rus naa ñëw fekk Birane toog def ma dara, ma ne ko damay bàyyi.
Mais génnatoo.
Wa ñoom, mais ñoom moom seen télé bu ma génnatul ku muy métti. Waa déet, dafa nànk rek, man kaa gagné boobu ci poche kan la jëm.
Ah, man de man ji ñooñu la fi
Man su ma génnee télé, xam nga ñun su ma génnee télé, su ma génnee télé seen mbir day dox. Est-ce que samay mbir ay dox? Man seen mbir ay dox. Man entreprise laa nekk di entreprise buy wut xaalis. Yaa ngi dégg? Ñoom bu ñuy wut xaalis, man ma leen apporter xaalis. Donc man bu ñu demee ba gis na man waratuñ maa génne télé, waxin la, waratuñ maa génne télé, Est-ce que dërëm biy dugg ci TFM sama poche lay dugg? Non. Man damay dugal xaalis ci entreprise, ci kër gi. Dama koy dugal. Façon dugal bu ne dugal naa ko fa. Donc man dama mat. Donc gisuma lu tax may xas Bouba Ndour wala Youssou Ndour wala tax xam na ne maa ngi dund. Ñoom ñu ngi tëdd, bu guddi jotee dañuy tëdd nelaw. Waa léegi lan moo tax man bu guddi jotee waruma tëdd nelaw? Man awma dara lu ma jaam di def mu di ma métti. Dégg man la bu amoon it baal naa leen. Dama mat. Yàlla li may may mayu ko ñaar. Daf ma ko may man, defal ma ko lu ñuy wax sur mesure. May keneen sur mesure. Lu keneen am dama ko nangul. Lu Yàlla may ci talent doomu aadama yi, ku ne nangul naa la. Waaye terewul wàññiwul dara fii. Du dëgg. Youssou bu Youssou ci boppam, bu tëddee guddi, bu saamee ñëpp, ku ne xam ne ki nga doon.
Mais yaa
Mais dara daf fi ñorul ba ñu koy màcc. Mooy suñu métier bii dafa amul dara lu fi ñor ba tax xeex di am wala guerre di am. Ñoog mbër ya yem, ñooy mayante ñun. Bu ñu nekkee noonu suñu biir. Mais fu ñu jëm? Man lu tax man may dëkk noonu? Man buñ ma doon def ñoom ñëpp bés bu nekk, baal naa leen. Ngalla buñ ma deful. Saa yu ma si man tant que maa ngi gis Abba di ma nuyu, Pape Cheikh di ma nuyu, ñëpp di ma nuyu. Lu ma doomu aadama wax sama yoon newu ci. Man li ma nit def laa gëm. Li ma nit deful sama yoon newu ci. Man dama rafet njort. Xam nga kan moo feebar? Kii ñaaw njort. Nit ku ñaaw njort, kookoo feebar, kooku amul garab. Parce que mooy maladie bi gën a bon ci àdduna mooy ñaaw njort. Man sama xel bi lu rafet rek moo ciy nekk. Sama xol bi lu rafet rek moo ci nekk.
Est-ce que du caméra bi moo tax rek moo tax rek ngay mais nag li nga tëdd ba guddi sa xel
Awma lu may ragal. Waa caméra bi xanaa ne am naa ko, man mën naa waxal sama bopp.
ah sa xel men kii, mais nag ex dama seetlu.
Waaw.
Depuis si corona bi nga feebar affaire corona ba tey lañ la bàyyi.
Waaw. Mën naa ne parce que tamit am na ci loo xam ne nii du naan lu ne fàng kenn du ko jeex. Dama doon génn, génnatuma. Du dëgg. Télé ba may génne nit ñi namm nañ ma. Fu ma romb nit ñi namm nañ ma. Man it namm naa leen. Dëgg loolu dégg. Waykat bi dafa ne borom kàddu bu noppee rafle. Waaye nag dama bëgg ngeen jàpp ni ki Yàlla may ay métier, bu ñu dindee ci ay métier yooyu benn métier, ndax am na dara lu muy wàññi ci dundam. Nit boobu laa. Man dama am métier, ay métier laa am. Te métier yëpp maa ngi ciy sant Yàlla, mi ngi dox. Bu métier yi doxaloon nag, bu doon nag animateur dong laa def ma dara, bu boobaa mën na ma métti, xëy na mën na peser ci man. Mais man saa yu ma xëyee maa ngi liggéey.
Yaa ngi da nga continuer wala da ngay continuer si boîte yi? Animateur boîte bi ah.
Non, ban boîte de nuit bàyyi naa. Man ba ma bàyyi 2002 laa bàyyi DJ.
Télé bi moo taxoon ñu nga bàyyi.
Man ci li may yëngu, doomu aadama yi ne ci bureau yi xam nañu ko. Saabu du fóot boppam. Ñi may jëflanteel xam nañu ko. Soxlawuñu sama ay fans di ko xam wala yooyu. Parce que ñoom télé laa seq ak ñoom, ñi ma seq ak rajo, rajo laa seq ak ñoom. Du dëgg. Waaye nag man li nga xamante ne moo ma yor man, ba ma agsi fii ba télé sañ maa jël, rajo sañ maa jël, du télé du rajo. Loolu xam naa ko te ma ngay mat. Déggoo ma de. Donc leneen lu mënti ñëw it damay jàpp rek ni ñoom xëj na ñoom ñoo am nu ñuy doxalee seen kër.
Mais bi loolu amee, da ngaa waroon dem woo bi mu matee un mois.
Waaw.
Defe naa yow 2 ans mu ngi nii génnoo télé.
Waaw. Waaw. Un an, un an et demi à 2 ans, léegi mu 2 ans, waaw.
Waaw, nga woo. Waaw, mais nga woo Ndiaga ne ko luy problème bi, wala nga woo Birame ne ko luy problème bi.
Non, ba Njaga, mais Njaga ñu ngi déggante.
Waaw, mais laajoo ko ne ko luy problème bi.
Njaga daa Njaga yaa même pas 6 mois bi ma mujjee tourné moom.
Mais waxoo ko luy problème bi.
Mais parce que lu tax ma leen koy laaj? En fait man awma lu ma leen di laaj famille, non, awma lu ma leen di laaj. Ñoom bu ñu defee da mi ngi mel ni yow tey nga moom sa télé. Xëy suba teel rek téye say bagage. Su ma ñàkkee fayda ñëw di la laaj mooy matuma. Tooñu ma la. Jëluma sa alal, waxaluma la, defuma lu ñaaw. Nga xëy suba téye sa alal. Lu tax may ñëw di la laaj lu tax nga téye sa alal?
Mais say patron lañ man.
Non, mais non, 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 non.
So téer bi man su ma doon ñaw, su ma doon ñaw, non, su ma doon ñaw.
Dafa am loo xamante ne ci non, dafa am loo xamante ne goro ko moom. Waaw.
Ah, mooy xëy si chaque jour.
Waaw.
Borom patron bi di ma jox may ñaw, dama naan ko lan la.
Waaw. Waaw, d'accord.
Lu xew?
Mais xam nga maa ngi tase ak ñoom.
Waaw.
Te ku ne maa ngi lay nuyu nga may fay.
Waaw.
Ku ne mi ngi may gis di ma fay.
Aha.
30 décembre bii laa mujj gisee ak Bouba Ndour.
Aha.
Buntu TFM. May dugg di jënd valeur xam mënuma la wax ñaata ci ticket Youssou Ndour yi. Yoo xamante ne dama ko doon may jaam yi. Am yoo xamante ne lii mu yóbbante la.
Est-ce que da ngaa bëggoon ñu gis, ah, est-ce que da ngaa bëggoon ñu gis la rek bëgg laa kii?
Déedéet, waay walaay walaay walaay, déedéet. Sama kër la nag. Xam nga, gis nga, man dama am benn jikko boo xamante ne xëj na dafay nax ñu bari. Mooy man dama jàpp ni sama àdduna. Te loolu maa ngi ciy remercier benn nit boo xamante ne daf ko wax ma dégg ma for ko.
Donte ci laa ne woon. Mooy dama jàpp ne aw ma noonu. Ku ma xamul rek ma am. Bis boo ma xamee rek jébbalu. Waaw, d'accord naa loolu. Donc loolu nag aw ma noon man.
Mais
Lu ma waay mënti def, Yàlla may na ma diggu ginnaaw gu yaatoo yaatoo ba mu ne lépp xaj na ci.
Mais Pape Cheikh mi nga doon bokkal chaque jour, bokk ko King FM.
Waaw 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 waaw.
Woowu la ne la nii la demee.
Rajo ba non, rajo ba tëj na.
Waaw.
Rajo ba tëj na. Mais Pape Cheikh sama mais teraanga lu ñu seex. Ñëpp teraanga lu ñu seex. Xam nga man lu ñaaw xaw ma ko. Lu ma waay mënti def ci kaw suuf, soo amee sañ-sañu yow def ko, tëdd nelaw guddi, noonu laa amee sañ-sañu xëy suba teel, sangu ba set, baal la dem sama yoon.
Mais ex li nga doon def dafa bëri quoi. Ñu jékki-jékki arrêté lépp.
Waaw, mais maa ngi ci ba tey.
Non, dañu arrêté lépp quoi.
Mais télé ba xëy na télé ngeen ma dul gis.
Mais ak dakk xaw ma affaire xale yooyu seen petit gàlle tamit lépp nga doon def.
Waaw, yooyu non, waaw, mais waaw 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 waaw.
Excides excides yi excides rappeurs yeeg yëpp nga leen doon mu jéggi ñu ñëw damm say tànk quoi.
Mais yéen, mais dama lay may, danaa la may benn nga xam ko. Carrière àdduna animateur. Laal ko tey ma wax la, def la révélation. Carrière animateur giiru dundam la. Man tant que maa ngi am ruu, je suis animateur. Kii liggéey ci bureau dafa am retraite, man aw ma retraite. 2 at yu ma toog génn ma, mais man ma naaj, mais ma defaru waat ci, reculer waat, liggéeyaat yeneen facette. Yooyu yëpp ci la bokk, parce que gis nga génn bés bu nekk, bés bu nekk, bés bu nekk.
Wala.
Baax na, baaxul. Xam lu tax baaxul? Moom mooy fi mu baaxee mooy xëj na yaa ngi doxal, yaa ngi def actualité. Gis nga télé, bul sonn de, xam nga lan la? Boo jëloon ki nga xamante ne day raxas oto, jël ko ci, amul mbooloo, kenn xamu ko, nga xëy suba di ko teg suba ba ngoon, 2 jours laa la may wala une semaine, mu neex nit ñi.
Waaw.
Donc télé du loolu, y a pas de miracle ci télé. Yaa ngi dégg fi may waxee? Mais dafa am leneen loo xamante ne nag dafa mat loolu, mooy ku ci nekk am na fu mu teg bëtam. Man am na fu ma teg sama bët. 2 at yu ma génnul te mu dese ma encore xaw ma ñaata at lay dund. Suba bu ma ñàgg wooyee na ma ex ñëwal liggéey, damay dem liggéey.
Mais est-ce que dina gaaw? Parce que damay dégg si weeru bëy ñu ne Abba, xam nga lan moo lay avantage bi, parce que moo ëpp avantage TFM, parce que day créer.
Waaw waaw.
Comprendre nga day, mais yéen du ngeen créer, da ngeen di ñëw, ah, émission bi jot ngeen tax maquillé wu def yi toog tal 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 wàcc dem ñibbi.
Ah, mais ñëpp doon ñëppay créé.
Ah waaw, ah, Abba day def ay création, day def kii xaw ma seen petite affaire yooyu muy def xale yi, woo xale yi lépp, ah, def fii jikko waa kay di dox quoi.
Waaw, mais lan mooy création? Lan mooy création? Comme lan? Waaw, mais xam nga loolu, waaw, mais ndeysaan laa yéen a ngi jaxase, yéen a ngi jaxase, yéen a ngi jaxase.
Waaw, est-ce que du loolu tamit?
Déet, du loolu. Abba, c'est un artiste comédien. Bu leen ko fàtte, artiste dafay renouveler wu. Ñun concept la ñu am. Concept boobu noonu, tant que mi ngi dox, loon nga ciy changé. Lan bokkul?
Mais ngeen 10 ans, parce que concept su amee at wala 2 ans, gars yi dafa da day sàppi quoi, ngay créer leneen.
Non. Waaw waaw, di yaa ngi di waaw léegi waaw, moom laa la wax.
Waaw
Xam nga defoon nañu yeewu leen, mu dem ba neex, bon après amatul.
waaw waaw.
Xam nga après bon ku ci nekk am non changé dafa baax, mais ñun ku ci nekk animateur bi, man xaw ma ñeneen ñëpp, mais li sañ naa waat ni képp koo xam ne yaa ngi TFM nga di fa liggéey, am nga gën ngaa néew juróomi émission yoo xamante ne mi ngi sa biir bopp bi nga yor.
Mais la moo tax doo ngeen exploité?
Créer moo gën a yomb.
La moo tax du ngeen ko exploité?
Mais du question exploité. Xanaa kër goo ñëw andi concept, daan leen xool concept bi, validé, bu leen bu fekkee arrangé leen, ñu arrangé leen, bu leen arrangé wul, arrangé wul. Man lenn laay bañ.
Mais mos nga proposé émission bu bees Buuba wala Njaga ne ko lii laa créé, nga ñëw ñu doxal.
Waaw waaw, bari na, bari na, loolu lu ñàkk. Xam nga tey ñoom bi gën a neex sax, ma may bi gën a neex, ma may bi gën a neex, Urban Music. Émission gënu ko rëy ci télévision Futurs Médias. Amul. Man Yàlla baaxee na ma émission yu ma mës a porte ci télé bi, amul émission bu ko mës a féete kaw. Man j'ai toujours fait de grosses productions. Sama émission amul benn bu ci ndaw, parce que man li muy mobiliser déjà techniquement dafa bari. Xëj na yi ma def yeneen yi yu yem, mais man Excides ku ma xam, ma démarré One Nation ak émission yi ma fa jaar def yëpp, c'est des émissions qui sont extrêmement lourdes de production. Li muy xëcc dafa bari. Yaa ngi dégg fi ma wax? Donc musuma def émission bu ndaw. Léegi nag moom la ñuy wax àdduna, boo demee toog ma tàmbalee télé bi ñuy def grosse production yoo xamante ne déjà xoolal Urban Music bi may def ak Bijou, mais c'est une ban émission bu ëpp doole? Émission live la, bande la. Loolu buñ la waxee ña li muy jël rek déjà dafa bari. Est-ce que yaa ngi dégg? Donc de grosses productions, j'en ai toujours fait. Am na boobu mi ngi ak Njaga ba tey. Njaga moo woon suba ex acc on tourne, suba ñu door mu daanu. Man awma problème mu encore une fois jug dem liggéey, du dëgg. Awma problème am boobu. Njaga bu ma rombee dem bu jàmm la ñuy seq. Ku ci am boo problème amee, xëj na kay du sama man, du sama boor, ndax man da wax dëgg neex Yàlla, Munuma leen waxal dara loo xam ne def nañu ma ko. Man personnellement, ñu def ma sama kanam ma gis. Amul. Donc du ma taxaw it di wax loo xamante ne moo am wala moo amul sama diggante ak ñoom.
Mais bi nga toogee ak léegi, benn télé contacté wu la ne la extrêmement bëgg nga ñëw ba ban télé nga
Jàmm laa seq ak ñoom. Mais si, mais bari nañu télé yi, bari nañu, bari na yëpp télé yi yëpp laay wax quasiment. Parce mais yëpp ak may woo.
ñëpp a ngi lay woo.
Mais affaire bi du woo.
Mais ngor nga fa ngor.
Waaw kay, yaa ngi soog a commencé wax nag.
Ngor nga.
Waaw kay, da ngay nekk di interview ak koo xamante ne gor la. Man xaw ma wor. Man bu amee lu ma ñàkk a mën a def sama àdduna mooy wor. Man munuma xëy suba teel nit def ma dara rek ma bàyyi. Parce que sama dans centre d'intérêt.
Mais nii est-ce que yëgu sentiroon ne gars yi dañoo bëgg nga bàyyi moo tax?
Non, loolu la ñuy wax pousser à l'abandon.
Est-ce waaw léegi lan moo tax bàyyi woo?
Jàng naa, xam nga jàng naa. Xam naa. Waaw, poussé wuñ ma à l'abandon.
Parce que am na ku ñu la gën a bëgg.
Waaw, mais ba tey ñoom bu ñu génnee ci mbedd bi, Bouba Ndour bu génnee ci mbedd bi, fu mu dem dañ ma koy laaj moom. Donc je suis l'absent le plus présent dans sa vie. Ndiaga bu génnee it, bu ñu laajee juróomi animateur danañ ma ci boole. Ba ci Yuusu, ba ci ku ma mënti doon. Donc man xam naa loolu. Ndax du luñ may laaj man, lu ay nit di daje na ma tase naag diw laaj la ko. Donc awma problème boobu man. Donc man awma problème mu naan ay woy dama bëgg xëy liggéey wala kër.
Léegi léegi.
Dama bëgg nga xam ni métier boo ko amee da ngay dal. Li may def ci groupe TFM ne représente même pas 5% de mes chiffres d'affaires. Loolu il faut nga xam ko. Waa léegi kon lu tax may fët fëti? Buñ ma woowoon suba ma liggéey suba.
Mais yow ñaata weer nga leen may suñ la woon nga bàyyi dem tamit?
Waaw. Mais amul may. Maa ngi liggéey. Ju ne lii may def nii, su ma ci paree, barke alxuraanu karim, dugal sama oto nga ma dem yóbbu la. Damay dem liggéey nii.
Ah, mais waaw, mais nag il faut nga bàyyi quoi tamit.
Li may liggéey nga xamul. Non, li may liggéey nga xamul.
Mais bàyyil tamit, xam nga xoolal kii leen léegi lee leen ne leen Excides nee na 2 mois su ko liggéeyul mu bàyyi dem Walf wala feneen.
Mais li may bàyyi. Waaw. Du ma ko wax. Su ma leen xasee maa yées ci sama xeet.
Non, du xas da nga naan bàyyi naa.
Waaw, su ma waxee loolu, waaw, su ma waxee loolu it maa yées ci sama xeet parce que du leen
Waaw. Ah, frigo bi suñ si deful ndox mu si bu tàng ba mu lefet.
dama nekkul ci frigo.
Mais yaa ngi si frigo nag. Ah, yaa ngi si frigo.
Waa léegi dama lay may beneen. Non, dama lay wax nga dama lay may nga xam, dama lay may nga xam. Bay sama yow duñu yow sama rakk nga.
Ah, waaw, ku baax nga.
Xam nga fi ma la teg. Dafa am ñaar wax yoo xamante ne Sénégal yi daf leen di rëcc. Wax dëgg ak dëggu. Mën nga wax dëgg te dëggu woo. Mën nga wax, mën nga bañ a yàq wax dëgg te dëggu. Mën nga bañ a wax dëggu. Man nag su may demee bay wax damay natt ñaar yooyu sama bopp. Ndax li may wax nii dëgg la, est-ce que dëggu naa? Su ñaar yooyu weesoo xam yan laa ci toftal balaa maa wax, ndax lii nii musuma ko nangul doomu aadama parce que dafa amul njariñ. Yaa ngi dégg fi may waxee? Mën naa ko defal sama bopp, am naa samay caméra, mën naa defal lépp sama bopp. Mais soo gisee ma nangul loo ko parce que sama rakk nga, voilà, da maa jël dans waa fii nii.
Ah, dama laa romb rek. Ah, dama laa romb. Waaw, dama laa romb rek.
Mais dama la su ñaar yooyu weesoo xam nga man fa laay peesewaatee sama bopp.
Ah,
Ndax li may wax ñi ko teewee ñoo ko moom. Ak fa ma koy waxee, est-ce que foofu laa ko war a waxee? Ak ñi ma koy waxal, est-ce que ñooñu laa ko war a waxal? Su yooyu matul du ma wax. Parce que liggéey laa gën a privilégié ko wax. Man liggéey laa xam. Wax fam bu jotee ma wax. Te télé laay waxee, rajo laay waxee, bu yooyu weesoo soxlul may wax may. Wallaay wallaay soxlu may wax. Gisuma loo xamante ne tey naka laa mën a wax ci ay doomu aadama yoo xamante ne waxuñ ci man. Su ma waxee ci Njaga te Njax waxul ci man, ñàkkuma fayda. Su ma waxee ci Birane te waxul ci man, ñàkkuma fayda. Non. Nu ñu nee patt noonu laa amee patt ci man.
Yow daal depuis boobu ba tey daal gisoo sa bopp corona ba tey lañ la rey.
Non, du rey. Du question rey. Ndax nit lu ñu def mu nangoo ko tegoo. Parce que xam na ne antan na ko. Télé boo gis dafa am nu muy doxee, nee naa la. Muy 2S, muy RDV, muy bu ci nekk. Ñoom mën nañ toog ba ci yàgg ñu xool xëj na mën nañu gis, mën naa sax xaw a dugg ci seen biir xel, pas ñoom seen biir xel, mais ci les raisons valables.
Depuis ok.
Mën nga ko xam. Mën nga ni aussi tamit ku ci nekk na nga am lu ñuy wax un poids social, animateur yëpp. Comme équipe la. Il faut moom benn capitaine, am centre, am défenseur, am. D'accord? Bu dee capitaine bi doxalatul, mën nañ ko changer, teg fa keneen mu doxal. Mais dafa war a dox. Youssou dafa war a am xaalis. Ndiaga dafa war a am xaalis. Ñoom ñoo teg seen Youssou moom business am. Non, dafa war a am xaalis. Man su ma ko mënatul rapporter xaalis, mu évaluer ñu ñun ñëpp, gis na man mii rapporté tuma ko xaalis. Bu ko Yàlla mee ci am-amam, mu xool keneen ku ko mën a rapporter, mu doxal ay mbiram, na ko def. Na ko def, ah. Parce que du man maay fay nit ñi weer bu dee. Moom moo ñuy fay. Moo xam ku ci nekk lim koy rapportel. Su ma demee ba xool ne gis na ex mii xëj na rapporté wul ma xaalis. Parce que À la fin de la journée, c'est un businessman. Ñoom dañuy business. Dafa créer groupe Futurs Médias pour ñun d'abord ñu am ci muy suñu sutura bopp. Waaye moom tamit mu mën a am tamit mën ci am xaalis. Donc ku ci nekk xëj na bu toogee évaluer, gis na diw mii de compétence mi nekkutu fii wala lii ak lii, mu jël keneen ku xew andi ko pour que mu doxal ay business am. C'est le business qui fonctionne comme ça. Boo ko gisee noonu rek doo mere kenn. Business moo sadik. Sénégal yi nag mënuñu comprendre business nu mu sadigee.
Kon D'accord nga ne Abba moo du mu xew moo tax.
Mais moo xew.
Moo teg la.
Mais non, Abba dafa xew.
Abba dafa xew moo tax Mu ñu effacé la fi nga nekkoon teg ko moom.
Mais dafa xew. Non, jàpp ma dañuy effacé. Man dama xam lan laay jàpp. Dafa war a ñëw ci kër gi. Lu lépp luñ ko mën a jox pour mu doxal ko. Non, nan ko ko jox mu doxal ko. Xam lu tax? Parce que mooy liggéey. Waaye weer bu dee man dañ may fay. Moom lu mu dugal ci xaalis, bu weer bu dee dañ may fay, waaw wala déet? Waaw wala déet?
Waaw.
Man su fekkee maa nga fa te doxalatuma, est-ce que danañ fay salaire yi? Waaw góore waay. Waaye nag maa ngi doon doxal. Maa ngi doon doxal te mi ngi dox, te xam naa ne maa ngi doon doxal. Te fu fépp fu may dugal xaalis xam naa ko ci télé bi. Man ma xam ko. Mais nag damay jàpp ni ku ci nekk xam nga tey sa kër ni ngay def ba dugal fa xaalis. Yaa ngi dégg? Seen wutum xaalis nag, bu ñu xoolee gis ne bon, actuellement Abba dafa xew.
Da nga du
Mais dañ ko jox yëf yi mu doxal. Man moom ma télé bi, ah. Nañ ko jox Abba mu doxal. Bu dee Pape Cheikh a xew, nañ ko jox mu ku xew na ñëw, nañ ko jox mu doxal. Parce que ñoom dañuy wut xaalis. Loolu logique gu business la. Amul sentiment. Man nag fa laa nekk parce que businessman la. Moo tax buñ ko defee wala bi mu amee it ma am autour comprendre, mais man dama nekk ci leneen. Yaa ngi dégg? Buñ ma woowaatee gis na ah ex de fii war nañ ko mën a woo mu defaat lii. Waaye not loolu moom mooy bu fekkee ne loolu dafa am. Bu amul it, lii li may wax ni interprétation la. Mën na am comme mën na bañ a am. Su amee man analyser naa ko bu yàgg. Su amul it man analyser naa ko bu yàgg. Mais àdduna nii la. Te it damay noppalu nag quand même booy génn télé. Ah yow tamit da ngay noppalu, man kaay génn chaque jour, est-ce musuma bëgg loolu de.
Dañu ko doon forcé.
Mais chaque jour, matin, midi, soir. Ah man day sama wax dëgg Yàlla, ci ni ma Yàlla bindee man sama jikko, bëgguma ko. Man su ma amee ñaar ba ñett baax na. Waaw, parce que ku ci nekk at ni nga mën a doxalee. Yaa ngi dégg? Ku ci nekk at li nga mën a doxalee. Man sama façon ni may liggéeyee, j'aime bien respirer. Am benn émission bu neex ci semaine bi ma def ko, je respire. Yaa ngi dégg fi may waxee? Côté création nag, kii du apporter du non non. Gis nga animateur wala présentateur, dañu am lu ñuy wax équipe boo xamante ne ñoom ñooy liggéey ci loolu. Moom xam li ma am, xëy sangu dem liggéey. Bu dee rek andi la. Yàgg naa andi. Ku ma yàgg topp xam ne émission ba ma mënti ba ma mës a yor, dama ko porté. J'ai toujours porté toutes mes émissions. Léegi émission boo xam ne dañ ko créé nag, dugal la ci. Loolu la nga ci apporté?
Waaw, loolu dafa doy waar.
Ah wax dëgg neex Yàlla. Ku ci nekk nan la jox li nga moom. Man sama musique mooy sama domaine. Abba am na domaine am. Pape Cheikh am na domaine am. Ku ci nekk am nga sa domaine. Yaa ngi dégg? Àdduna du tukki mukk ba ma jël alalu Abba. Buñ ma ko joxee nit dama leen di woo ba ñoom ma leen du sama alal.
Moo jël sa yëf yi tamit.
Mais du sama yëpp, moom ma ko. Weekend Star man moom ma ko. Man Weekend Star moom ma ko. Tel copyright yi moom la ñu jox les droits. Loolu TFM ma ko moom. Yaa ngi dégg fi may waxee? Émission yi TFM moom, TFM am nañ droit dugal ci ku leen neex. Ñoo ko moom. Ñun exclusivité liñ signé télé bi. Ku signé exclusivité nag mooy télé baa la moom. Télé bi man moom man. Yaa ngi dégg fi may waxee? Donc Abba bu ñëwee ñu jox ko Weekend Star, jox ko lii, joxuñu ko émission TFM lañ ko jox. Mu liggéey doxal. Ki ku ne jaar na fi nag. Fàtte xaju fi. Xam nga ku ne jaar na fi. Li am solo mooy la durée. Li am solo mooy nga liggéey yéen ñëpp jàmm. Suba mën naa ñëwaat tey ba Sénégalais naan laay kii du ex wala kii du lii, kii du lii, mais c'est ça la magie en fait. Man aw ma pare naa li naan nit ki ku ragal, ku ragal mooy ku xamul fu mu jëm. Man aw ma dara lu may ragal. Su ma tëddee guddi, je dors. Su guddi jotee ma taal seet TFM, xool seetaan télé émission yi ma ci mën a seetaan, ma seetaan leen, ñaanal leen jàmm et tout. Mais du loo xamante ne damay toog di rëccu wala di ko regretter. Tolloo guma foofu boobu. Bu ma ci tolloo, boobaa nit ñi xam. Mais man nag duma fi nekk naan ay Birano wala Youssou wala non, c'est une famille. Voilà, et puis dañuy liggéey. Noom na jàmm am ci kër gi. Jeex na. Man jëmm ji noo amul solo.
Jaajëf.
Jaajëf.
Message bi dugg na. Loolu rek laa bëggoon. Lu tax frigo wala pas frigo?
Amul frigo fii, amul frigo.
Kon pare nga pour Suba incha Allah.
Amul pare, non, déggoo man la, du affaire du pare. Pare dafa mel ni da nga toog fenn rek di xaar ñu lay woo. Déedéet, xaaruma. Maa ngi ci li ma ne.
Mais suñ la woowee tey ne la.
Damay liggéey à contrat laa yor, bien sûr. Man TFM ma moom, man moom lii lépp. Buñ ma nee ex allo, demain tu as émission tel, damay jug dem. Ma dem liggéey ko. Parce que gor gor la. Du ma nangu ñu gën maa gore. Ñu ngi may fay weer bu dee.
Après suñ la woowee dañ naan yar naa ko ñëw, yar naa ko.
Mais man kon boobaa ñu wet seen xeex. Bu ñu waxee loolu, ñu wet seen xeex. Xeex ñaara koy seex. Xeexuma kenn, aw ma temps xeex ak kenn. Tontuuma kenn, aw ma temps tontu kenn. Bii dafa yaatu. Dama mët sëkk. Li ma Yàlla may, maa ngi koy sante Yàlla. Dama mët nit laa te nit dafa foor. Duñ ma Yàlla du jël sàkk ma teg ma ca kaw. May doye dil sama bopp. Xajuma ci. Boole xamee fi ma jógee nag, di ngeen xam may kan.
Jaajëf.
Jaajëf.